Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute. Kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi ñu bàyyi xel saa su ni seen jotaay kàggu mag ñi. Mbokk yi, seen jotaay kàggu mag ñi nag am mbégte dellu si waat tey fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Bu ñu ko waxee près du ci police bi rek, ci wetu police bi daanaka rek, bu ñu ko waxee xel itam day dellu si waat ci jëmm ju baax ji di al oustaz Mamadou Lamine Dramé, bokk ci fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal, médecine traditionnelle et religieuse. Tabarkàlla, moom la ñu fas yéene amal jotaay. Balaa ñu see sori rek, dañ koy daal di jox kàddu gi. Al oustaz Mamadou Lamine Dramé, asalaamaaleykum.
Bisimilah, auzu billahi min sheytaani rajim. Bisimilahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi lasi anamana bil islam wa radi lana islama dinan wa nahnu radena billahi rabban wa bil islami dinan wa bil qur'anil karim imaman wa bi sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nabiyan wa rasulan. Mbokki Sénégal, mbokki Afrique, mbokki Europe, ñu ngi leen di siyaare, di jiital ci siyaare bi suñu kilifa diini yi, kilifa aada yi, waaye itam di siyaare way tëdd ci hôpitaux yi, waaye itam di siyaare suñu mbokk fajkat yi, di siyaare l'islam yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bisimilah.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ba léegi rek di ànd ak al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Yaakaar naa dootuñu leen ko présenté. Daanaka 26 ans d'expérience mu di ko daal di rek amal ci liggéey, bokk nag ci fédération. Di leen ko fàttali, lu am solo la. Di njëkkee sunu laaj bu njëkk bi rek, al oustaz Mamadou Lamine Dramé, ñaata façon garab yi nga xamante ni ci àll bi moom la ñuy fajee, ñaata façon garab la?
Ok, bisimilah, alhamdulilah. Suñu waxee wàllu médecine, wax wàllu garab, garab yi ñuy bëgg tudd moom la ñëpp di fajee, muy médecine moderne wala médecine traditionnelle wala médecine religieuse. Médecine religieuse nag daf ciy gën a am doole parce que daf ci boole alquranul karim ak hadiis yi sallallahu alayhi wa sallama ak waxi mag ñi ak itam yeneen ak yeneen ak garab yi nag moo tax ñoom ñi gën a am doole. Façon xeeti garab yi nga xam ne moom la ñuy jël ci garab bi, biñ taxawalee tey benn garab, jël ci garab bi li nga xam ne moom la ñuy fajee, li oustaz Mamadou Lamine Dramé di jël, moom la tubaab ba di jël, moom la médecine religieuse kiy yëngu ci wàllu diina loolu lay jël. Mooy dañuy jël reenu garab, jël xasum garab, jël bantu garab, jël xobu garab, jël doomu garab, jël sungufu garab, jël meenu garab, jël tontooru garab, jël ndoxu garab, jël akitu garab. Lii li ñuy jël ci benn garab bi. Façon xeeti garab yi nga xam ne nag ñu ngi koy jël mu nekk ci àll bi, nekk ne 426 taatu garab yoo xam ne benn bokkut ak sa morom. Benn boo ci dem na war nga caa jël lii. Lii nag fi la ñu rawante, fi la ñu ëppante xam-xam. Moo tax xam-xamu médecine képp ku koy foyee rek xamuloo li ngay def. Léegi nag médecine moderne dafa am, muy wàllu tubaab bi, médecine religieuse am, muy wàllu l'islam, ak itam garab yi médecine traditionnelle am, moom itam muy garab yi rek. Ñun nag poste bi nga xam ne fa lañ nekk muy fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal, médecine religieuse la ñuy yore ak médecine traditionnelle. Kon gis nga am na ñaar. Wàllu garab nag ak wàllu faju ci doomu aadama jaaxle nañu jamono yu nekk, parce que bu njëkk dama doon wax ne nattu jàngoro nattu la ak mbugal ak yërmande. Léegi nag la ci ëpp doole nag tey mooy nattu ak mbugal. Suñu jàngoro yëpp nattoo mbugal la léegi, amatul yërmande. Lan moo tax amatul yërmande? Dinañ ko leeral ci kanam, parce que li nga xam ne moom lañ tuddee woon al iman, al islam, al ihsan, gëm, rafetal, nekk ci biir l'islam, rafetal ko nañ ko war a rafetalee. Loolu lañ bàyyi suñu loxo léegi, jàngalatuñ ko suñuy doom. Nit ñi nga xam ne jàng nañ ko sax léegi dañ koy foyee. Moo tax léegi nag yërmande amatul ci suñu kaw, waaye nattu ak mbugal moo am léegi. Su ko defee nag faj nag lii moo koy dëgëral: alquranul karim, hadiis yonent sallallahu alayhi wa sallam, waxi mag ñu baax ña, ak itam ñi nga xam ne yàlla may na leen li jàpp. Ndax doomu aadama, yàlla borom bi tabaraka wa taala daf koo bind: wala xad xalaqnal insaana min salsaalin kal faxaari wa xalaqal jaana min mahrajin min neeni wala xad karam naa bani aadama. Yàlla mooy teral doomu aadama. Wa hamalnaahu fil barri wal bahri. Yàlla xewal yaa ngi ci géej gi, xewal yaa ngi ci kaw suuf si, xewal yaa ngi ci jaawo ji, xewal yaa ngi ci jéeri ji. Léegi nag xewal yooyu ñun moom la ñuy foyee. Moo tax yërmande amatuñ suñu kaw, ba tax na jàngoro yi nekk mu ngi ñuy dal. Léegi nag garab loolu sëñ Muntaxa mooy garab yi, garab bi li nga xam ne moom la ñuy jëlee ci taatu garab bi. Léegi nag soog a jóg nag sol suñu daal nag seet laboratoire, seet nañ koy dëbbee, nañ koy layee, yan façon garab moo mën a ànd pour faj jabet, Yan façon garab moo mën a ànd pour faj tension, yan façon garab moo mën a ànd pour faj góor boo xam ne ni dafa néew doole. Loolu xam-xam la bu rëy la, njàng mu rëy la. Moo tax ku ñu gis ku koy foyee rek, wala ku taxaw ci télé bi, wala nga taxaw ci rajo bi ne mën naa faj lii si 5 minute, ñun suñu rongañ day tuuru parce que dañuy ruus. Su ko defee nañ defaraat ni ñuy waxee, defaraat ni ñuy xoolee, defaraat ni ñuy demee. Xaalis baaxul, seytaane ci làqatu. Seytaane nag fu mu ne gañe nañu, mu ngi làqatu ci xaalis, làqatu ci internet bi. Léegi nag ñun ñooy xool. Bisimilah.
Tabarkàlla, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, tabarkàlla ci leeral yu am solo yooyu. Al oustaz, mu mel ni dañuy dem rek ci jàngoro yi xew léegi ci jamono, bëggoon nañ nga leeral ñu ko.
Waaw, bu njëkk ba ñuy gëstoo ci àll bi, gisoon nañ ne am na 32 jàngoro yoo xam ne nii xew na ci àddina bi, ñëpp di ko soow. Léegi nag 32 jàngoro yooyu ak ñaar dafa gën a dolleeku ba yeneen 32 moo ci dolleekuwaat, muy 64. Gis nga li ñu daan wax estomac, ulcère, anémie, wàllu kàttan, wàllu tàngat, siti, sibiru, tension, cancer, saan, hémorroïde, saw buy tardé, sañe, diabète, pays, rhumatisme, fibrome, régal buy tëju, deretu wasin buy ñëw te dagg, ñàkk tële ci góor wala jigéen, doom du yomb, lu mel ni asma wala saqar su bon si wala prostate wala bëñ yuy métti wala tànk yuy métti wala avortement yomb lool wala jëmm juy métti wala saddu jinne wala biir buy métti wala xiiboon wala bët yuy lëndëm wala lu mel ni feebaru raño bi nga xam ne nii 400 000 personnes ñu ngi koy tawat fi mu nekk nii ci kaw suuf, sonn ci lool. Nit ñi mënatuñoo dox, mënatuñoo sëgg, mënatuñoo lekk, mënatuñoo naan, mënatuñoo xool, ñëpp a feebar, ñëpp a feebar. Lan ma waral loolu? Bisimilah.
Tabarkàlla, jërëjëf mbokk yi, di leen fàttali rek ni numéro al oustaz Mamadou Lamine Dramé mu ngi noonu rek ci baaru écran bi rek, 77 la 553 64 56 wala beneen numéro bi 70 473 82 84. Loolu mooy ay numéro am. Al oustaz, mu mel ni nag dañuy dugg ci nag ci wàllum kattan, néew kattan. Gis nañ ci jamono, gis nañ kattan numéro 1, kattan numéro 2, jaaxal nañu bari. Lu tax 1 ak 2?
Sa gis nga ko léegi, wax naa ne ñëpp a feebar parce que jàngoro yi, jàngoro bala nga koy faj da nga koy xam, parce que ki taxaw fële di xeeb médecin bi wala ngay xeeb al oustaz Mamadou Lamine Dramé, yow jàngaloo. Ñin ci daara yi, suñu kilifa diine yi ngeen di dégg ñoo ñu jur, jàngal ñu ci seen kër, def la ñuy def, yóbbu ñu ci daara yi, ñu béyee ko ci daara yi, ñu yóbbu ñu ci école yi, ñu béyee ko ci école yi, ñu dellu ñu indiwaat seeni kër, ànd ak ñun dem ci àll bi, téye seeni gopp, ñu dem ci taatu garab yi. Waaw, nga ne kii xamul dara, xaalis lay wut. Léegi gëmatu leen kenn. Su ngeen gëmul kenn, ñaar mooy am: seen lislaam day yàqu, du ngeen am wér gu yaram, du ngeen am ay doom, du ngeen am cadre l'islam, du ngeen ko am, di ngeen am tawhid, julli gu sotti du ngeen ko am, parce que boo wóoluwul nit ñi doo wóolu Yàlla. Il faut ngeen gëm nit ñi, bul bañ ku la nax. Nit ñi yéen da ngeen ñooy nax toujours, waaye du ñu wax, parce que bu fekkee duñ la nax doo yegg fu nga jëm. Waaye ku wax rek ñu ne kii xamul dara, kii mënul dara, xaalis lay wut. Waaw, kañ ngeen di avancé? Du ngeen avancé ba dina tukki, parce que gëmu amatu leen gëm-gëm. Nit ñi amatuñu gëm-gëm, gëmatuñ dara. Loolu nag du sotti. Gis nga wàllu kàttan, feebar balaa nga koy faj da nga koy xam. Noor dafa am juróom-ñetti feebar, ceebo am 12 feebar, nawet am ñetti feebar yuy dugg doomu aadama yi, loolu li am juróom-ñeenti feebar yuy dugg doomu aadama yi. Gis nga ko, kon feebar yi bëri na, mu nekk 32. Lan moo ci raw nag mooy araaratu sukkuri, lu mel ni tàngooru suukar, xaraaratu samsi, lu mel ni tàngooru jant, xaraaratu laxmi, lu mel ni tàngooru yàpp, xaraaratu sayti, lu mel ni tàngooru diw. Gis nga ñeent yi ñin fu mu nekk ñin moom lañ gën a bëgg. Fu mu nekk nii manqué 917 personnes yoo xam ne ni ñëpp ñi ngi tawat, ñii benn jabar, ñii ñaari jabar, ñii ñett, mais kenn mënatu ci dara. 917 te kenn amu ci 40 ans. Quoi, ko kañ lay am ñeenti jabar? Du ko am, wala su ko amee coowam wala dana yàq lu bari. Léegi wàllu kàttan pour góor ñëpp la, amul ku may bàyyi nag, góor ak jigéen ñëpp ñoo ci yem, ñëpp am problème mu feebar sexuel. Jigéen ñi bëggatuñ ko, góor ñi mënatuñ ko. Waaw, lu waral lool? Da ngay gis góor boo xam ne nii daf ne man de lu ko dëgëral laa bëgg, kii ne man de lu bëril sama ndox, kii ne man de lu faral sama ndox, kii ne man de lu tax lu tàngal sama ndoxu góor, kii ne damaa bëgg sama ndoxu góor weex tàll, kii ne damaa bëgg sama ndoxu góor di sànni normal. Kon gis nga feebar am na. Lii yëpp la góor ñi di tabat, ñëpp feebar. Kii ñëw ne man de gudd na waaye amul doole, kii ne dafa gàtt te amul doole.
Kii ne dafa digg doomu, guddul gàttul mais amul doole. Kii ne day dugg ko génn, tey mu gudd, suba mu gàtt. Kii ne dafa sew. Kii ne rëy na waaye amul doole. Kii ne waaye ndox mi dafa néew. Kii ne ndox mi dafa gel, dafa mboq. Kii ne ndox mi nuggul. Kii ne ndox mi bëri na mais dafa oyof, fu mu yegg rek du sànni, dootul du mën a toog foofu. Waaye su àndee soxnaam, ngeen jégal ñu ci wax ji, léppay sotteekuwaat ci kaw sër bi. Kon gis nga kenn jekku te lii kat ñëpp la. Waaw, man xaajaliwu ma de, dama ne ñëpp la. Parce que médecine traditionnelle ren laa ci def 26 ans. Gannaaw bi ma génnee ci daara yeeg léegi maa ngi ci, parce que bu ñu wax ne oustaz, bu ñu wax ne oustaz bi rek, oustaz mooy professeur. Professeur mooy lan? Mooy kiy jàngale. Waaw, ñun ñi def 15 ans di jàngale ci daara yi, génn école, bon, topp suivre benn matière yi ñu jàng bëri na, mais matière u médecine bi nit ñi dañoo sonn. Man bu ma yeboo ne médecine traditionnelle li tax ma gën cee dugg mooy problème mu hémorroïde ak problème mu faible sexuel. Dañ naan kii de moom spécialiste la pour loolu, parce que nit ñi dañoo sonnoon. Ma jóg yëkkati sol sama dàll, Espagne, Italie, France, Angleterre, Allemagne, Canada, Norvège, ba Mali, ba Guinée, ba biir Sénégal. Ku soxla rek enveloppe bi la ñuy yëkkati jox la. Nga envoyé ñu sa numéro, ñu bind numéro bi ci kaw, jox ko sa CP wala suñu CP, wala ñu yóbbu ko DHL, wala ñu yóbbu ko poste, wala yow nga ñëw jël si ko. Waaw, fii lañ mën a yem nag, mënuñu koo passé. Su ngeen ñu wóoloo ñëw jël, su ngeen ñu wóoluwul ngeen toog foofu ak seeni jàngoro, ñun ñu toog foofu ak suñuy garab. Nii rek la demee. Gis nga gis beneen góor mu ne man de sama ndox góor dafa gel. Gel mooy lu mboq, mooy lu xaw a xonq, normal weexul taal te dafa war a weex taal. Kii ne man de sama ndoxu góor toujours buy ñëw day ànd tuuti deret. Kii ne man de su ma àndee ak suma soxna, ngeen jéggal ñu ci wax ji, waaye mënul nekk ñaari yoon, benn yoon rek la mën a ne. Waaw, musiba ngoog. Ngeen jéggal ñu ci kàddu gi, ñi ñañu yar di ay kilifa, yoroon nañu ñeenti jabar, di am ay doom si 80 at, 90 at ba 100 at. Ñun ñoo ngi nii benn jabar lañ yore, mënuluñ benn jabar bi dara. Te kat ku ci nekk yaa ngi bëgg wut ñett ba ñeent. Foo jëm? Demal seeti al oustaz Mohamed Lamine Dramé. Soo bëggee jàmm, soo bëggul jàmm na toogal foofu di ko saboote, du la faale, liggéeyam lay def, yàgg na ci, xam na ko, jeex na. Gis nga gis beneen góor boo xam ne ni def ne man de mënumaa sëy ay yoon. Léegi nag li ñu bëgg ci doomu aadama yi, bëgg ko ci góor ñi, bëgg ko ci xale yi, surtout xale yi sax laay wax, parce que 917 personnes kenn amu ci 40 ans, ñooñu ay xale lañ, loolu du jàmm. Il faut ñu wax nag, ñun wax nañu ca daara ja dañ nekkoon, wax ca école bañ nekkoon, génn dem ci rajo yi, dem ci télé yi, ñëw FETRA, fédération de tradipraticiens de santé du Sénégal, wax nañu ba sonn. Fu mu ñu nag sonn nañ ci wax ji nag. Jóg leen ngeen defar seen bopp. Defar seen bopp mooy defar seen l'islam, parce que lii yëpp ñuy wax nii yëpp, maa ngi wax naan jéggal lañu ci wax, mais bëgg l'islam rafet la, bëgg xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëri, góor ñi bëri, jigéen ñi bëri, jànge alquran, jàngkati alquran yi. Gis nga ko barki démb rek, soxna soosu gis nga ni mu tuuti, amul sax 15 at, raw ci monde bi. Waaw, keneen lañ bëgg nag, ay junne junne lañ ci bëgg, ay millions yu millions yu mel ni moom. Fi ñu koy jëlee, il faut ngeen seeti Oustaz Mohamed Lamine Dramé, ngeen nàmm seen xel. Dinañ leen jàngal ci wàllu ñaan lu ngeen di defaree seen xel, li ngeen di defaree seen i warsak, li ngeen di defaree seen i jikko. Waaye nag bàyyi leen TikTok bi, bàyyi leen internet bi, topp yàlla ak yonent bi, bàyyi caaxaan, bàyyi wax ji, wax ju bon, xeeb nit ñi, gëmatuñ, amatuñu benn ngëm ci kaw suuf. Loolu du sotti, du ñu dem fenn. Comme amuñu ngëm, gëmuñu kilifa yi, gëmuñu Oustaz Mohamed Lamine Dramé, li ñuy lekk sax gëmuñu ko, garab yi sax gëmuñu ko. Kon ñun yàqu nañ, torox nañ, jekkadi nañ, baaxatuñu. Loolu nag gàcce la, gàcce la ci biir bi, gàcce la ci réew mi, gàcce la ci dëkk bi, gàcce la ci l'islam bi nga xam ne nii ñun ci lañ nekk dafa yëngatu. Bu ñu yàqal l'islam dara, l'islam sax mënuñu ko yàqal dara, waaye suñu bopp la ñuy yàqal. Léegi li ñu bëgg mooy koo xam ne nii dina mën a sëy ay yoon, koo xam ne nii ndoxam dina far, koo xam ne ndoxam dina sànni, koo xam ne nii du sonn, koo xam ne nii dina mën a sëy ay yoon 8 minutes, 10 minutes wala 15 minutes. Lii lañ bëgg, lii lañ yore, moom la ñuy joxe, mu ngi nii. Du benn sachet la ñuy joxe, da ngay demander enveloppe, ñu yëkkati enveloppe bi. Enveloppe bi am na cité 1, cité 2, hémorroïde, constipation, anémie, rhumatisme, saan, feebar sexuel 1, feebar sexuel 2, kattan 1, kattan 2, nerf, diabète, tension. Loolu moo ne ci enveloppe bi. Lii mooy traitement complet.
Soo bëggee gaawtul mbir yi, da ngay gaawal sa bopp. Bul wax ne awma xaalis, déedéet. Mbir yi du mbiru xaalis. Ñun yorewuñ pharmacien boo xam ne ku amul xaalis doo faju. Loolu ñun xamuñu loolu, jànguñu loolu, gëmuñu loolu. Ci l'islam la ñuy doxal, dimbalante ak nit ñi. Dëgg la, ñu ngi jaay ay millions ci garab yi, mais nag da ngeen participer yéen itam, dimbali ñu ci garab yi. Yónnee sa adresse, yaa xam da nga nekk Espagne wala Italie wala France wala Angleterre wala Allemagne wala Canada wala Arabie Saoudite wala Belgique wala biir Sénégal wala Mali wala Côte d'Ivoire. Envoyé sa numéro ci WhatsApp bi, comme ni leen ko sëñ Mohamed Lamine joxee léegi. Su ngeen seen numéro ñëwee, moom la ñuy bind ci kaw enveloppe bi. Yónnee leen seen garab ci CP wala DHL wala yéen seen CP wala ngeen yebal ku ko jël si. Nii rek lay demee. Liggéey bi ñoo ko bokk. Ku nekk def dara, ngeen def dara, ma def dara, ñi ñoom ñu bokk nekk dara, am dara, jëriñoo dara, nekk ci dara, yëngu ci dara, doon dara tey, doon dara ëllëg. Lii lañ bëgg. Bisimilah.
Macha Allah, jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Mu mel ni rek waxtu bi daanaka dab nañu, dañuy boole xanaa laaj bi rek, xaw nañu xaabaabul tax ci waxtu wi. Ñu ñëw ci problème siti, saan ak hémorroïde. Mu mel ni bu ñu waxee hémorroïde rek dañuy tudd siti, dinañ tudd saan.
Waaw, parce que jàngoro yu ñuy wax mu ngi commencé ci siti ak saan, hémorroïde doog a ñëw. Hémorroïde nag, tubaab yi mooy jox hémorroïde, wala fi dox picc kajoor, biir buy seere, biir buy jooy, biir buy gonflé, ngay génnee deret ci suuf, mu def ay taab ci suuf, ngay faral di ballonné, di ngelawal, di néew doole, di xiiboon, biir bi di yuuxu, biir bi di métti, ndigli di métti, bët yi lëndëm, bopp bi métti, doo am xemem teef ci dara, doo bëgg a lekk, doo bëgg sa soxna, tànk yi di tàng. Lii mooy hémorroïde. Cee yàgg na nag. Ñun ñu ngi koy fajee bi ñu la joxee garab bi, soo ko naanee, jamono yële Yàlla nattoo ngay dem ci dus ba di génn tànk, da ngay gis muy génnee dëtt bu ñuul kukk wala deret bu ñuul kukk. Waaye du lu ñuy fay ci 5 minute. Man awma traitement 5 minute. Suñu traitement un mois la, bi ci gën a tuuti mooy un mois. Feebar nag nattu la ak mbugal ak yërmande. Bu njëkk nag yërmande moo doon am, doomu aadama bi xaw a jagadi, ñu ne ah, kii de borom bi tabaaraka wa taala dafa teg yërmande ci kawam, moo tax mu xaw a jagadi. Waaye léegi yërmande boobu amatul. Léegi nattu ak mbugal moo tegu suñu kaw, parce que léegi ni ñuy demee maa tey la ñuy demee. Maa tey nag, ku ci feebar doo neex a faj, da nga feere ay millions te doo wér. Su ko defee nañ bàyyi xel suñu bopp. Hémorroïde mu ngi noonu. Siti nag neexul faj. Ndoxu siti la ñuy wax, ak ndox la ci biir yaram bi. Am na ay façon yu bëri: taab, neewo, tarabole, xesenaan, herbis, waga, koso koso, ram, yeer, jamaj, ngal, wey yi dagg, karaw yu bopp yi dagg, yaram wuy wokkutu di wokkutu, yax yi di métti, ngay manqué deret. Lii mooy siti. La koy joxe nag bëri na ci: fel, matt, teeñ, yoo, koos, méto, melentaan, xaregen, jargoñ, mbóot, wànq, gunóor sax. Yii benn bu ci laal ñam yi ngay lekkee, mën nga am saan, mën nga am siti, mën nga am hémorroïde, mën nga am cancer, mën nga am yeneen jàngoro. Moo tax nañ toppatoo suñu bopp, ndax jamono yi ñuy toll gis ngeen tooke yi nga xam ne nii moo am ci ndox. Ka li ñu ngi ci 1 milliard, 1 milliard doomu aadama yoo xam ne ñu ngi tawat ay jàngoro yoo xam ne ndox moo ñu ko jox. Tooke yi dugg ci ndox, ñu ñëw rek naan, wala ñu ñëw rek sangoo, wala ñu ñëw rek dugal ci suñu biir néeg, wala ñu ñëw rek dugal suñu biir frigo. 1 milliard doomu aadama ci kaw suuf ñu ngi tawat tey tooke boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci ndox. Ci nga 400 000 personnes ñu ngi tawat tey ay feebaru roño. 2 millions ci doomu aadama ñu ngi tawat tey canceru ween ak canceru suuf. Il faut ngeen jóg. Yéenay sama médecin, maay seen médecin. Jot leen ñu soxo, ñu joxante loxo, teg xaalis fële. Xaalis nag ci la bokk, waaye nañ ko teg fële, teg xeebante fële, teg sabootewante fële, jiital suñu lislaam, dal, am sutura, am jom, am diine, déglu suñu kilifa diine yi, déglu suñu kilifa aada yi, sol suñu dàll, nangoo ñaq. Ñaq jëriñu la olof di waxtu, loolu mooy dëgg. Suñ joxante loxo, lépp dina rafet, lépp dina neex, lépp dina jaar yoon, ñun ñëpp dinañ jëriñu. Waaye nag suñ xeebantee rek, seytaane am fu mu ñu jaar, te bu seytaane amee fu mu ñu jaar rek, ñun rek ñooy loru. Bisimilah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, jërëjëf mbokk yi, seen jotaayu kàggu mag ñi la woon. Al oustaz, mel ni dañu lay bàyyi rek nga daaneel kàddu gu mel ni waxtu bi dab nañu. Yéen kàddu ngay daanele?
Waaw, alhamdulilah. Kon gis nga Oustaz Mamadou Lamine Dramé mu ngi noonu. Garab yaa ngoo, garab yooyu moom la ñuy fajee. Lañ jàngoon ca daara ji nag, lañu kilifa yi diine yi jàngaloon, lañ jëlee ko Laaj Omar Ndaw Daar Salaam, lañ jëlee ko Sëñ Touba, lañ jëlee ko Laaj Malick, li ñuy jëlee Ñeseen, ak itam li ñuy jëlee Medina Gunaas, ak li ñu jëlee Laayeen, ak li ñu jëlee ci yeneen dëkk yi, ñu ngi ko denc. Loolu nag wàllu ñaan la, wàllu alquran, wàllu addis wax, ak itam wàllu waxi mag ñu tedd ñi. Loolu nag ku ci bëgg itam, ñi boole ko ci rek, ndax médecine religieuse lañ wax ak médecine traditionnelle.
Garab yaa ngi nii, alquran a ngi nii, ñaan a ngi nii, oustaz Mamadou Lamine Dramé mu ngi nii, fonk na leen, teg na leen ca kaw, mu ngi leen di déglu, waxtaan ak yéen, ñi bokk jëriñu saayiran wa baatiran, giseytum xayran wa ku faytum daran wala laqaytum fi ma baqaytum saran. Alhamdulillah, bismillah.
Jërëjëf al oustaz Mamadou Lamine Dramé, tabarkàlla, ni ma leen ko waxee rek, bokk ci FEDRAS, fédération des tradipraticiens de santé du Sénégal, waaye tamit di yëngu ci médecine traditionnelle et religieuse. Di ko sant bu baax a baax, 26 ans d'expérience ci wàll wi nga xamante ni saa su ne askan wi itam di ko bàyyi xel bu baax a baax. Numéro téléphone baa ngi noonu ci baaru écran yi, numéro yaa ngi noonu: 77 553 64 56 wala beneen bi 70 473 82 84. Di ko santaat bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne saa su ne askan wi itam ak kóolute gi nga xamante ne yëkkati nañ ko delluwaat ko ci al oustaz Mamadou Lamine Dramé. Di ko ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko saxaat daara yi ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, saa borom bi itam defal ko ci ndam lool. Seen jotaay la woon bu am solo bi di Kàggu Mag Ñi, di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci wàllu éclairage bi, Cheikh Omar, ñu ngi koy santaat bu baax. Ci wàllu présentation, Mouhamadou Lamine Muntaxa.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.